Ñëw leen siyaare doomi Seyxi Bamba, ka topp jeegoom ya ba dem Maayomba. Nee nañ garab lañ fa gëjee fay saxee, dogitu weñ mooy baara baare saxi. Doom moo di baay ki lay suti Maam Jaara, moo jara sargal, moo yeyo siyaar. Cey doomi jaan dangar la judduwaale, ngooloo la dim njas sulugul ñu jaale. Sëriñ Musaa ne déglu ma wax la la waral tukkeem ba, kon nga siyaare ko ban ca yool ba. Cheikh Ibrahima Mbàkke ne ci weeru koor wa la Bàmba ñëw fa moom, digal ko yoon wa, gis ko fi Ndakaaru, dellu ko gis Luga ba dalee waaru. Mu naa ko bu ñu waree demal ma Kongo, ngir mottalil ma at ya neema gongo. At ya suuy bu digga woon ak Muusa la digga woon maag Yàlla rabbu Eesa. Moo di 8 atam yu matam mat te boole koog nattu yu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq te it di leen baal àq, di ñaanit ci sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bijaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne nii da ci waxtaane mag ñu baax ñi, ci waxtaani seen i jëf, di ci waxtaani seen i jikko, di ci waxtaani seen i injaazaat, di ci waxtaane seen itte yu kawe ngir gone yi tey man leen a xam, man leen a roy, def leen ay modèle ak i référence. Tey jii nag ñu tànn ku tedd, ku màgg, di Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Cheikhul Khadim radiallahu anhuma. Ñu fas yéene ko nag ànd ak ab sëtam di Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne moom lañ toogal nii, di doomi Serigne Dame Mbacké, ñu gën ko xam ci Serigne Dame Atta. Moom lañ fas yéene seqal jotaay bi. Serigne Cheikh Abdou nag di nekk fii ci Touba, di boroom xam-xam, di ko xam ne ni activité am yëpp itam da ko joyal jëme ko ci lu baax, jëme ko ci xam-xam ak lépp luy suqali xam-xam. Mu mel ne kon ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi. Tey jii ñu seet si ko ngir fas yéene seq ak moom waxtaan ci ku tedd kooku. Xam ngeen ne bisam bi jublu si na te jege na. Comme niñ ko baaxoo def ak yéen rek, képp koo xam ne nii te bés jublu si na rek, ñu ñëw ci yow seq caak njabootam loo xam ne nii dana jariñ ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk tey. Kon Serigne Cheikh Abdou, Al Azhar Touba ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la wax tafadal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Lamine, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di rafetlu tànk yi nga xam ne moom ngeen dox ñëw fii ci nun, te muy tànk yiw ak lu baax, ndax sun boroom moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Te bokk na ci kii ñuy waxtaane ak ñu mel ni ki ñoom di ay xéewali sun boroom yoo xam ne daf na ko indil, ñuy kenuy islaam, seen yëngu yëpp jëmoon ci lu baax, ñu yar nu ci, jàngal nu ko ba tey ñu war a mën a aw ci seeni tànk. Kon ñu ngi ñaan tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin, ba lépp lu ñu ci yéene sunu boroom defal nu tawféex ji, defal ñu ci lu kawe sunu njort. Di nuyu fépp fu ñuy nuy seetaane ak ñi ñuy déglu ñëpp, di sant bu baax groupe bi, di leen gërëm, di rafetlu seen i yëngutu, ndax lii kat moom ab liggéey la ci liggéeyu islam bi, rawatina fii jamono ju toll. Ngeen ñëw nag ci koo xam ne nii mooy Cheikh Ibrahima Mbacke, Ni ngeen ko waxee, bisam di jub si, bis boo xam ne bisub ñaan la, di bisub fàttaliku, ñu baaxoo di ko def at mu ne. Sëñ Ndaam mi nga xam ne nii moo ko fi nekkal, yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ak sëñ Fàllu rakam ak njaboot gi yëpp baaxoo di ko def, di ko defee ci Mbàkke Bawal, quartier Baari gi nga xam ne kërug sëñ Touba la woon, ginnaaw bi moom mu dekkal ko ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekkoon fa li ëpp ci ak nekkam foofu la woon. Foofu lañ baaxoo di fa defee màggal gi at mu ne. Ren ji mu war a dëppoo ak le 5 septembre incha allahu taala, di 17 fan ci weeru korité bi, at mu ne ci lay doon. Ah, jëmm jooju nag, comme niñ ko baaxoo di waxee rek, daañu waxtaan ci fàttali cosaanam ci ak wet. Am na wet goo xam ne moom ñëpp xam nañ ko, duñ ci sori. Fàttali itam aw doxinam ak ay jikkoom ak lëf ci ay jaar-jaaram ci kem li nga xam ne nii xaj na ci ak li ñu ci xam, ndax lii sax bokkut ci li nga xamante ne ñun sunu yëngu jëm na ci, ngir xëy na am na ñu ñu ci gën a jekk, am ñu ñu ci gën a xóotal ci ay gëstu, ndax mbiram lu xaw a yàggaale la. Waaye nag lu mu ci mën a doon, ñu fexe ba muy doon lu ñu mën a jariñoo te doon lu wér loo xam ne nii ci fu wér lañ koy teg. Kon bu ñuy dugg ci loolu rek, ñu tàmbalee ci aw askanam. Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadimu Rasul wa soxna Fatimatu Suxra. Xaadimu Rasul ñëpp xam nañ ko, duñu ko présenté, rawatina ci jataay bi ñu nekk. Waaye Fatima mi nga xam ne nii mooy way juram wu jigéen, aaja nañu xamle tuuti ci moom, ndax Yàlla dafa dogal ne moom dëkkul fii ci réew mi. Ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci ñibbisee ci géej gi ba jóge fi dem gànnaar, ci yoon woowu nga xam ne ni ci la ko fi tubaab yi yónni woon, yóbbu woon ci Cheikh Sidiya Baba. Diirub li mu nekk gànnaar, bi muy ñibbisi la indaale Fatima moom yi. Fatima it ci ak tàbbeem ci loxoy sëriñ bi ba tey am na histoire, ndax foofu mu nekkoon ci Sarsara, am na ay jamono mu daan def bu toogee ba ab diir, rawatina bi commencé nit ñi commencé di ko fa fekk si, ndax bu muy soog a dem moom sëñ bi ba yegg dafa tëjlu woon frontière bi, bàyyi sëñ Modou Lo Dagana gi nga xam ne ni moom lañ daan jéggee jàll gànnaar foofa, ne ko ku fi mën a ñëw ci njaboot gi bu mu egsi, nañu toog dem ci seen i yitte ba ma toog ba dal ba woote ñu commencé ñëw di siyaare si. Bi mu demee nag ba ci biir ba ñu ubbi bunt yi, taalibe yi di ñëw di ko fa fekk si, daana def bu toogee ci kër gi ba mu yàgg mu màng dem ci àll bi fu sori ngir mën a wéetal boroomam, mën faa def ay jaamu Yàlla. Am ay jamono yoo xam ne dafay dem ci wenn tund woo xam ne ni dëkk bi nga xam ne fa la Fatima mi dëkkoon, ak Cheikh Mouhamadul Fadil dëkkoon fa, Chérif. Su ñëwee rek ci tund woowu daana fa nekk ab diir di fa def ay jaamu yàllaam ak yu ni mel. Ba ay jamono cheikh ba nga xam ne ni moo ne woon foofu di Cheikh Mouhamadul Fadil gis ko. Bi mu ko gisee mu di fa nekk lu yàgg itam, mu yónni ndaw ci moom, bind ab leetar, sàkku woon a xam ba xam moom mooy kan ak lan mooy ay tànkam foofu, ndax daf leen a jege te egsi wut ci ñoom. Bi mu bindee lettre jox ko taalibeem boobu ne ko na dem yot ko sëñ bi. Ba mu ñëwee fekk ko mu toog ci ay jaamu Yàlla, nuyuwu ko, dafa ñëw rek commencé di wax ak moom. Sëñ bi wuyuwu ko. Ba mu bëggee sori ci waxtaan, mu ne ko nag nit ki balaa ngaa wax ak moom da nga koy nuyu. Daal di koy wax li nga xam ne nii moo nekk ci lettre bi nga xam ne nii moo ko moom lañ ko joxoon pour mu indi ko. Sëñ bi tontu ko ci te waxagut ak moom ba di ko jox lettre bi. Kooku yi daal di fay jëlee tiitaange, daal di daw xel wu metti, delluwaat ci kilifaam gi nga xam ne moo ko yebaloon. Ba mu demee xamale ko ne ko kee ma gis daal moom jaaxal na ma, ndax daal du nit, ndax lu jiitu may wax ak moom ci la ma tontu wax ak man ci li nga xam ne nii moo ma yëkkati woon jëmale ci moom, te fekk na boobu waxaguma ko dara. Kooku yi daal di xam ne kon moom jóg jot na jéem a xami ki nga xam ne nii moom la amal affaire kan la. Mu demal boppam ci moom, waxtaan ak moom. Sëriñ bi xamal ko ne maa ngi ñëw ba egsi fii, egseeguma ci yéen, waaye foofu ci sa barab sa njaboot gi dafa am lu ma fi Yàlla sun borom tegtal, loo xam ne lu bokk ci yonent bi la, mooy samay tànk fii te jot na ci man. Daal di koy xamal ne ko nit la war a doon koo xam ne nii daf koo war a jël mu bokk ci ak njabootam, te it kooka ci yonent bi la bokk ci lu leer naññ ak càllala gu soriwut.
Dogut ba ci yonent bi. Mu ne ko waaw, Yàlla dogal na ne de gox bii ñu nekk ci ñi fi gën a leer ak shérif ci man ci laa bokk ak sama njaboot. Am naa fi it ay doom yu jigéen comme ni nga ko waxee. Sëñ bi laaj ko seeni tur, mu am ñum ko jot a wax doomi boppam, mu xamal ko ne du ci ñooñu kenn. Fekk moom Fatima mii, moom Cheikh Mamadou Fadel juru ko, magam bu góor bu teel a faatu moo ko jur, moo genn rakkam kese, bàyyi woon ko ak ñoom mu yar leen. Moom Yàlla dafa dogal it yaram wi dafa amoon ay ayib, lu mel ni ay jib ci yaram wi ba neexul woon a xool daal. Bi mu waxee sëñ bi ñooñu nga xam ne ay doomam lañ, mu xamal ko ne du ci ñooñu kenn. Xelam dem ci Fatima moom, mu ne ko am naa fa it sama doomi rakk yoo xam ne noonu lañ demee ci yonent bi. Ne ko moom sax ak càllalaam ci wetu ndeyam ba tey sunu xeet la, ci noonu la demee. Sëñ bi xamal ko ne ko tur woowu nga wax muy Fatima moom yi moom la. Mu gaaral ko ne ko dafa am ay jib nangam nangam, mu ne ko loola du ci dara. Daa di koy laaj ci gan anam lañ mën a jaar ba mottali ci yéeneem, mu wax ko yoon woowa, mu jaar ci yoon woowu. Ci tënk rek, ndax histoire bu yaatu la, ragal naa ne buñ ci soree mën naa jël ci waxtaan wi lu baree bari. Ci noonu la ko fa jëlee, du woon mennum moom itam, ndax way jur Cheikh Abdoulahi borom dër bi ci yoon woowu la ko sëñ bi jëlee gànnaar. Am na ku ñuy wax soxna Aminatu, moom itam way juram tuddoon soxna Hagiya, ci yoon woowu la ko sëñ bi jëlee gànnaar, waaye moom jotul la ànd ak sëñ bi ñëw, moom soxna Amina. Soxna Amina it gànnaar la feeñe. Bi sëñ bi jógee gànnaar kon ba ñibbisi, indaale ñaari Fatima yooyu nga xam ne Fatima mu mag mi mooy way jur sëñ Abdou borom dër bi, Fatima mu ndaw mi mooy way jur Cheikh Ibrahim. Sëñ bi jógee gànnaar, bi ñëwee Ceyeen la dem. Ñu demee Ceyeen nekk fa ab diir, fa la sëñ Abdou borom dër bi feeñe àdduna ci Fatima mu mag moomu. Bi ñu fa nekkee ab diir ba sëñ bi jógee Ceyeen 1912 di dem Njaareem, bi mu ñëwee ànd ak njaboot, bi mu ñëwee Daaru Alimul Xabiir la leen bàyyi, fa la bàyyi Fatima mu ndaw mii di 15 fan ci weeru Muharram. Ca guddi la jaar Daaru Alimul Xabiir, fanaan fa, xëy continuer dem Njaareem, bàyyi fa njaboot gi Cheikh Abdourahmane. Ba ñu fa nekkee ba ci weeru safar, gorewuma ci ban dat la ci weeru safar, ci la Cheikh Abdourahmane bind ab leetar jox ko ndaw, yónnee ko sëriñ bi ca Njaareem, xamal ko ne ko Fatima mu ndaw moom itam yeweeku na. Sëriñ bi bind, fekk boobu da koo fekk sax ci xalwatu mu tëju. Bañ ko joxee leetar ba mu bind ca gannaaw wattaxasallaahu Ibrahima xalilan, digal sëñ Abdourahmane nam daan defe ci anam googu ci ñi nga xam ne nii ñoo demee ni ki moom, muy teraanga ak la ca war ak taxawaay ba mu def ci loolu it la ko joxee tur wam ko war a tudde. Ndaw la dellu sëñ Abdourahmane ci weeru safar woowu nga xam ne Daaru Alimul Xabir Cheikh Ibrahim moo fa njëkk a gane àdduna, mooy ñaareelu kon doomi sëriñ bi ginnaaw géej di 1912. Dox ci diggante sëñ Abdoulahi mage ko tuuti, ginnaaw sëñ Abdoulahi, sëñ Abdoulahi topp ci moom ci ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk bañ mën leen a xàmmee. Ci noonu kon la nekk Daaru Alimul Xabir ba mata dal jàng. Ginnaaw bi soxna si dem na Njaareem fekk fa sëñ bi, wax nañ ne it ba muy soog a egsi ci soxna Faat Jaxate lañ ko booleel, mu nekkoon ak moom ci néegam. Fekk na fa ab diir ba ginnaaw fi la ko sëriñ bi bàyyi. Ginnaaw sëñ bi la fa nekk ba ay jamono muy def bu nawet bi wàccaan, comme booba tumuranke gi metti na tey dëkku fa te daanaka amul daal ay mbokk ci réew mi ñu ko war a mën a taxawu dëgg. Am na ñu ko sëriñ bi booleeloon ay jamono, dongo yu ne woon ci daara ji wàcc, mu boole woon ko ñoom ngir yi nga xam ne soxna yi dañ koy soxla ci seen wàllu nekk ci ab liggéey, ñu di ko ci taxawu. Kooke bi mu wàccee ba dem dëkk bu ñuy wax Kër Madieng fii ci Kajoor, bi mu fa nekkee soxna si daana def bu toogee ay at dem gane ji ko. Foofa la nekk, ngan gum fa gane ji woon ba fa la wàccee ab liggéey, ñu denc ko foofa moom soxna Fatma moom. Cheikh Ibrahima kon nekk Daaru Alimul Xabiir ba mata dal jàng, Cheikh Abdourahmane dalal ko ci ndigalul sëriñ bi, dalal ko alxuraan, jàngal ko ko ba mokkal ci diggante su gàtt, njàngin wu yomb moo xam ne nii moom tubaarkàlla. Bi mu jàngee ba mokkal alxuraan ci loxol Cheikh Abdourahmane, bind kaamil, ànd ak kaamil ba yoti ko sëriñ bi Njaareem ci nekkuk sëñ bi. Ndax 1912 la booba la sëñ bi jot a dem Njaareem. Sëñ bi am na 15 at Njaareem ba 27 la fi soog a jóge. Te diirub li mu jàng alxuraan lu néew la. Bi mu ñëwee itam wax na ko sëñ bi, sant ko itam bu wér ci ne ko man li ma yaakaar ci àdduna yëpp lépp ci yow laa ko yaakaar, te it maa ngi koy jaarale ci liggéey bii nga may liggéeyloo, te moom mii daal ku ma jàpp ndalal la, ndax jàngal naa ko ba mokkal alxuraan, musta yëkkati sama sidditu jë, may itam mosuma koo def lu ko naqari, ndax nangu na ko te anam gu rafet la ko nangoo ba falilaahi alhamdu liñ ci bëggoon lépp am nañ ko, mokkal na mokkal gu rafet. Sëñ bi sant ko ca, gërëm ko, delloo leen wëllëre, téye ko fa moom Cheikh Ibrahima lu toll ci 15 fan mook sëñ Abdourahmane, ne ko kon da ngay àndaat ak moom dellu, soo demee na nga ko jàngal téere sàngam ak sàngam ak sàngam, nga xam ne ba ci wàllu njàngum xam-xamam moom la ko sëñ bi sasewaat mu sëñ Daam Abdourahmane Lo. Loolu moo dox seen kóllëre ba sëñ Ibra léppam ci wàllu kilifteef ginnaaw sëñ bi ci sëñ Abdourahmane la nekkoon, moom la féeteeloon ndaam ba ni mu tolle ci war a dugg ci àdduna mënal boppam dara, ba mooy illay mu tudde ko taawam bu góor bi di sëñ Daam Abdourahmane mi mu njëkk a gis. Ci wàllu njàngam li ci ëpp ci wàllu xam-xam foofu la ko jànge, ba ci gannaaw sëriñ bi am na ay barab yoo xam ne ni xamluwaat na fa, ni ki njaareem ci sëñ Mat Dem am na ay téere yu mu ko jàngal, ko amoon bari woon ay tànk njaareem la, loolaa tax mu amoon ak jaxasoog waa njaareem. Bi mu tollee itam ci di dugg ci buntu àdduna, ñi nga xam ne ñoom la fi jamonoonte woon ñuy ay kilifaam, diggam ak ñoom lu rafetoon la, muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ndax ak sancam foofu ci Mbàkke moom moo ko laajoon ne ko maa bëgg nga wax foo bëgg ma sancal la fa. Mu ne ko man nag daanaka dëkk yëpp Mbàkke Bawol moo ma ci gënal, ndax feeñ gi fa sëñ Tuubaa ganee àdduna tax na mu neex ma lool. Mu ne ko kon kër nga sëriñ bi ne woon bi muy soog a dem Mbàkke, nga xam ne fa la jóge dem Daaru Salaam, kër googa mënees naa dem dekkali ko. Sëñ bi santaane ay sëñ Modou Moussa sant ay taalibeem ñu newoon foofa, ñu sancal foofa Cheikh Ibrahim, mu ëpp ab jataayam foofa la ëppee woon, moo waral ñu fay defee màggal gi. Dund gi taxut mu yàgg lool, ndax boo seetee li mu dund lépp 43 ans la. Fi la nekk 1912 boobu mu gane ba 1955, diggante 54 jàpp 55 ci la génn àdduna. Ci biiru dundam yi itam bi mu demee ba mën a dox def li ko waroon yépp ci diggante am njàng ak yu ni mel, ku daan dox la di yaatal liggéeyu sëñ Tuubaa bi, di liggéey itam jëmale ci jumaa ji, ndax dafa defoon ku murite ba xaw a def xaw a bayfaale, maanaam doon taalibe murit saadix daal boo xam ne sëñ Tuubaa rek ko ñor akub yëngutoom. Liggéeyu jumaa ji liggéey na ci liggéey bu rëy, ndax daana def gaawu bu jot mu génn, bu génnee daana dem ci ay dëkk. Su demee itam fu mu Yàlla defaloon na ko tawféex, fu mu fa fekk luy nuru aajo wala ak jaaxle, moom fa saas Yàlla dimbale woon na ko mu mën koo daal di saafara. Moom Yàlla mayoon ko ay kéemtaan ak efficacité boo xam ne moom nii waa na lu may dégg nit koo xam ne nii fekk na ko ci yu baree bari loo xam ne daal Yàlla may na ko, nga xam ne du ko jaral ma dem ca ñëw, nam ko waxee rek ak nam ko bëggee lay daal di amee fi saasi. Xëy na loolu bokk na ci sax li tax moom du woon ku fi mën a yàgg lool. Rafetaloon lool digganteem ak ay bokkam, ni ñu ko waxee sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallu moom ab Baay Faal la moo woon, noonu la tafoo woon ci moom, daan ko protéger, toppoon ko ci léppam, ba diggam ak ñoom rafetoon lool, muy ñi ko magoon ni ki sëñ Basiiru ak sëñ Abdoulahi borom dër bi ak sëñ Fallu ci ay mujjam. Sëñ Baara teel na fay jóge, waaye noonu lañ jaxasoo woon ba am na mbind ay bayit yu yaatu yoo xam ne sëñ Baara moo ko defoon jëmale ko ci moom. Niki itam ñi nga xam ne moo leen féete wàllu magit noonu, Yàlla def ko mu teeloon a am daraja, teel a am barke, waaye lépp itam mu jëme woon ko ci liggéeyal sëriñ bi. Daana wax ne sëñ Fallu man du ma bokk ci rakk yi muy dimbale ci zaahir, ndax man li ma xam sama diggante moom mooy lu ma am jox ko ko, lu ma xam wax ko ko, ndax mag bu la féetee fam la war a féete ci wàllu mag bëti bàyyi rek nga koy xool. Ba seen diggante rafetoon lool. Sëñ Fallu it ku ko doyloo woon la, ndax daana def lu baree bari, du ma tudde sax ne lu ko jaaxal lay doon, waaye daana ko ko sase ci wàllu baatin. Ndax daana def màggal gi jubsee mu woo ko mu ñëw, ñu ne mu ne ko dama bëgg nga garantil ma ruu yi màggal si ba ñuy dellu bu ci kenn loru. Mu toog ab diir ne ko loolu Yàlla dogal na ko. Daana ko laaj it màggal gi paase, mu ne ko ñi ñëw ren ak ñi ñëw daaw ci màggal gi lu ëpp, mu wax ko ko. Mu ne ko jinne yeeg nit ñi lan ñoo ci ëpp, mu wax ko ko. Ci jamonoy atam yu mujj it Senghor ñëw na fii, boobu la ñuy wut réew mi di jublu ci indépendance. Sëñ Fallou yebal ko ci moom ne ko dama bëgg mu ñëw Li muy wut si nga defal ko. Mu fekk ko Mbàkke, mu woolu ay am di jàmmam yëpp ak taalibe yi ñëw toog, ñu teeru ko. Ba mu ñëwee ci ëtt ba la ko fekk mu toog. Bi mu ñëwee nuyu ko Senghor, mu daal di jóg taxaw gàttandu ko, nuyu ko ba pare ne ko toogal. Benn sees lañ fa teg, lali basang, ñi ci des toog ci basang. Sëñ bi ne ko toogal. Mu ne ko ah, kon fooy toog yow? Mu ne ko toogal rek, li ngay wut si ci sees bii ngay toog laa ko def. Nee na mu toog, mu jóg taxaw tiim ko, ne ko nii nga tiime mbooloo mi da nga ko yore réew mi tiim ñëpp, waaye man nag du ma ci bokk. Nga xam ne moom Senghor daa toog ci banc bi, nit ñi toog ci suuf, moom mu taxaw tiim ko. Waaw, loolu ci diggam ak sëñ Fallou la bokk. Noonu la bëggee woon njaboot sëñ Tuubaa gi yëpp, ndax sañoo wax ne mas naa am lu mel ni xewu jàmm, xam naa am tudd la ci Mbàkke googu. Yàlla dogal mu sëñ Fallou ñëw ca, sëñ Basiiru ñëw ca, sëñ Abdou Borom Dër bi ñëw ca, ñoom ñëpp ñu daje fa ci ca tudd ma. Ba ñëwee bañ toog ba yendu ba ngoon, ba ñu war a tàggutoo, ba mu gunge leen ba ñëw, keroog feeñal na mbégte moo xam ne ni kenn mësu koo gis ci moom. Mu wax ne bis bii rek doyoon na ma sëkk man ci àdduna, ndax mbégte mu am ci bis boobu. Nit la it koo xam ne ku bari woon njariñ la, bari woon njariñ la ci nit, ndax lu mas a am ci àdduna ñetti xaaj la koy def. Benn bi ci jumaa ji la jëm, nga koy daal di yónnee sëñ Fàllu, muy ab liggéeyam moom mosu koo gis bu dee liggéey bu jógee ci tool bi, waaye daana tukki it bu ñëwee indaale dara. Ñetti xaaj la koy def, benn bi sëñ Fàllu mu jëm ci jumaa ji, bi ci des da koy joxe ay dépense di ko toggloo, togglu ci ba pare ña koy togg ku ci gën la baaxle ak togg mu fay la, woo nit ñi ñu jëfandikoo ko ci anam goo xam ne daal daanaka moom doo ko xàmmee ak nit ñi nga xam ne nii ñoo daan ñëw ci moom ngir njariñul àdduna wala bëgg ko siyaare yu mel noonu indi leen fa. Beneen ba ca des mooy lim daan yeewee ñi nga xam ne nii bu ñëwee loolu yëpp ci moom lañ koy def, waaye teewut da leen koy jox ñu yóbbu ko seeni kër ak fu ko soxla masa fekk. Am na fu ko sëñ Moussa Ka wax ci téere bii ma yore ba am yum ciy wax yu baree bari ci ay jikkoom ak ouverture bu mu amoon ak nu mu woyofe woon ci wàllu zahir, ak it nu mu diisoon gan nag ci baatin ak wegu lool, nga xam ne lu jëm ci ay caaxaan wala lu gëmut ci lu jëmut ci Yàlla moom bokkutoon ci lim daan maslaaye wala loo xam ne nii daana ci ree. Fu mas a nekk daal dafay protéger l'islam ba mel ni alkaati boo xam ne dañ koy sàmmuloo barab mu ne fa. Waaye it noonu la amee woon yërmande ci nit ñi, noonu la amee woon ouverture, noonu la woyofe woon. Ci noonu lay doxee kon ba ci mujjug dundam tukki woon na tukki boo xam ne dafa ne Serigne Touba moo ko ko digal. Ba tey ci tënk rek ne gisee ne sëriñ bi Mbàkke Bawol, mu xamal ko ne dama bëgg nga génn topp samay tànk fu ma jaaroon ci sama liggéeyu géej gi nga jaaraat fa, lu ma fa bàyyi woon nga indi ko. Nee na gisee na sëñ bi it Ndakaaru, mu wax ko lool. Gisee na ko Louga, mu wax ko lool. Mi ngi ci téere bi ma yor, sëñ Moussa Ka koy nettali ne sëñ bi moo sëñ Ibra ko nettali.
Cheikh Ibrahima Mbàkke ne ci weeru koor la Bàmba ñëw fa moom digal ko yoon wa, gis ko fi Ndakaaru, dellu ko gis Louga ba dalee waaru. Mu naa ko bu ñu waree demal ma Kongo ngir mottalil ma at ya nee ma gongo. At ya suuy ba digga woon ak Muusa la digga woon maag Yàlla rabbu Eesa.
Mu bind téere bi nga xam ne moom la def, tudde ko Yokkub Jasaa u Sàkkoor. Nee na bi ko sëñ bi digalee loolu it, joxoon na ko ci ay sart ci ne la muy def ca voyage tukki ba muy def, bu mu ci dugal dërëmub kenn, na doon xaalisu boppam boo xam ne nii da koo lew mu def ko ci, bu ko ci kenn jàppalee dara. Xamal ko ne na nga def loolu li fii ak yaa ngi dem bay dellu si nag, maay yow yaay man. Noonu la nettali sëñ Moussa Ka. Yàlla dogal kon bis boobu nga xam ne moom la fi jóge woon di tukki, moom lañ jàpp bisub màggal gi. Mbàkke it la jógee, Mbàkke Baari, ci bisub gaaw dem toppatoo ay kayitam. Boobu génn bi yombut lool, ndax doon nañ ko laaj ay caution yu mel noonu. Waaye Yàlla def na ci ak jàppandal ba nam ko bëggee woon mu mane ko noona, ndax bàyyi woon na fi 40,000 yoo xam ne nii garantie la woon pour caution buñ ko mën a tax ñu mën koo libérer mu génn, ak kayit yam doon toppatoo yëpp daal. Yoroon it 40,000 yoo xam ne ni moom la def ci frais de voyage yi nga xam ne ni moom la waroon def. Yàlla dogal na it fépp fu sëñ bi jaaroon jaar na. Xëy na moom mu jaar fu sëñ bi jaarutoon, ndax fi mu doon jaar sëñ bi moom daan na am destination directe, ndax ñi ko yoroon moom seen gaal yañ ko daan yóbboo, ñoom daan nañ am lu leen ne, waaye moom da doon dabu xam ne sëñ bi jógee woon na bërëb sàngam jaar bërëb, mu fexe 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 nu mu mën a def ba dem foofa. Waaw, ci biir loolu Bi mu demee dox na ko ci ab diir ci lu war a toll ci 3 weer jàpp 4, ndax mi ngi fi jógee 17 ci kori bi, def weeru diggi, def weeru tabaski, ñëw fi ci weeru tamxarit bi, 20 fan ci weeru tamxarit la ñibbisi.